Ka Cheikh Bara Dolly, noppi gi ci Mbàkke Mbàkke yi noppi moo ma jaaxal torop, parce que nag ci deretu Xaadim Rasul la bokk te dañ ko tooñ. Dañ jàpp ne moom dafa tooñ Macky Sall, mais Macky Sall daf ko tooñ ba toññeer bi ko. Mu jaaxal ma trop. Dañ na offense au chef de l'État, diffamation, diffusion de fausses nouvelles. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Xam nga ay saaga kenn du ko wër, ay saaga kenn du ko wër, da nga koy dégg mbaa nga liir ko, maanaam gis saaga ñu ne dafa saaga Macky Sall, da ko wax lu ñaaw. Cheikh Bara Dolly la mu wax ma ngi ko waxee ci meetingu Yewwi Askan Wi, mu doon député. Ñu ne député mënuñu ko jàpp lu dul flagrant délit. Man a amaana la mu wax ñoom ñu jàpp na offense au chef de l'État flagrant délit la, kon da ko wax ñëpp dégg ci meeting. Dama bëgg suñu sama kilifa Mbàkke Mbàkke yi déglu ma bu baax. Ma ngi ko waxee ci meeting, ñu ne ñëpp dégg, ñu ne la mu wax ci meeting ba la ñu jàpp. Waaw, ñu ne la mu wax ca meeting ba moo tax ñu jàpp Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Yoon ak loi ak texte yi ne député mën nga koo jàpp ci flagrant délit. Jàpp député yi dañ trafiqué visa libre nañ. Pour te dire ne deux poids deux mesures ci réew mi, vous ne pouvez pas plaire ou déplaire. Beneen na nga noonu. Léegi kooku nga jàpp ko ci loolu, boo ko jàppee kay yóbbu ko ci flagrant, ndax saaga boo gis la wala boo dégg la, da nga koy att jonni jonni li nga koy tëj tëj ko ne ko non non, pour bundu xatal ko, xoñoñal ko, dañuy jël dossier bi jox ko juge ne ko waral saaga yi, moom mu am 6 mois. Juge boobu 6 mois, ñu yóbbu ko chambre 10 paquetage. Loolu yëpp mooy li Macky Sall di def, moo ne mooy xoñoñal bundu xataal képp kum jàpp ne daf laa war a yar ci réewum Sénégal. Kon boo leen mënul ñaan président Macky Sall mu libéré ko, war ngeen mën a fëgg ci table ne ko atte ko ci kaw dëgg. Parce que Macky Sall la mu gëmoon ne les marabouts sont des citoyens ordinaires, moo ne ay nit wax nañ fi lu ñaaw lool, ñu naqarlu ko lool, mu jëm ci Xaadim Rasul. Mas ngeen dégg état bi yéy ci wala yàbbi ci? Parce que Macky Sall moom ñu jàpp les marabouts c'est des citoyens ordinaires, gëmu leen. Ay yoon am na fi. Waa léegi barki Demba Ndiaye, Sëriñ Assane Mbacké jàppuñu ko ci fàtte permis. Man mi Pape Alé dawal naa sama oto fàtte sama permis, gendarme arrêté ma, ma ne ko caabi oto baa ngi ak oto bi, ma jël taxi daw jëli sama permis ñëw, parce que dama ko fàtte woon. Fàtte moom mag ñëpp, moom ñu fanaanoo ko biir kasa. Kon sëriñ si xoolaat leen seen bopp bu baax a baax ci dossier Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Boo leen waxee ne yéen doo leen ñaan président Macky Sall, am ngeen ci droit na doo leen ko ñaan, mais am ngeen droit bu koy wax na ko sartu réew mi lu mu wax ak texte yi lu mu wax, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mii nga téye da nga ko cee war a atte, loolooy jaadu, loolooy dëgg. Waaye ngeen nangu mu jàpp koo xam ne surtout Xaadim Rasul di ko toroxal ci loo xam ne neexaayu bakkanam la, faalewu leen ci, rusu ci sëñ Muntaxa, rusu ci yoonu murit, doo leen taxaw fëgg ci table bi wax jamais. Waxuma ngeen ñaan ko, mais nee leen ko atte leen ko ci kaw yoon.
Wala da ngeen nangu ñu wuñu seen sutura? Waxuma nag waxi politique, ah, waxuma man, xam nga les marab, man marabu politicien, mais waxuma waxi politique. Mais li may wax nii, kilifa yi nekk ci yoonu murit nekk Touba, dama leen di ñaan ci njekk na leen seen kilifteef romb na ji ñaan président Macky Sall. Parce que damay wax fii, bu sëñ Muntaxa woote woon léegi, Macky Sall woote, boo sàggañul ñu nguufaan Macky Sall na ko kaay wuy sëñ Muntaxa, parce que Muntaxa la ñuy wuy ji. Waaye damay laaj, dañuy tooñ fi mu nekk ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, dañ koo tooñ, tooñ lañ ko def. Parce que texte yi moo ne député mënoo ko jàpp du dul flagrant délit. Xam nga dama jëlee la ay Moustapha Niass, nee naa leen cat mën na laa topp ba ci bàmmeel. Ay ñoom Moustapha Niass ak yooyu, man dama leen jëlale li ñu waroon a def, dama leen jële parce que vraiment je perds pas mon temps en parlant de ces, bref. Alors mais damay wax ne xanaa war ngeen jóg taxaw ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, président Macky Sall ñaanuñu la, comme sa xol toll na yow ci fayantoo, am nga soxor goo xam ne doo bàyyi dara, doo tànqam lu dara ci kilifa, attel seen Abdou Mbacké Bara Dolly ci dëgg. Kilifa diine bu ma woo man ci Touba, ma fekk ji la wax la luy dëgg ci dossier Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, parce que li ñuy def ni teguñu ko fenn. Saaga yooyu wëri fan la am? Xas yooyu wëri fan la am? Da nga koy dégg mbaa nga gis ko. Te la mu wax ñu ne ca meeting ba la mu wax loo tax ñu jàpp ko. Kay nañuy àtte dëgg te Yàlla tax, nañuy àtte dëgg te Yàlla tax. Moo tax man jàq xawma lan la, mais noppi di ci man bu fa même ne dañuy jéggalu Macky Sall, d'accord, mais Macky Sall ci boppam dafa tooñ fi mu nekk nii, dafa jalgati texte yi pour lan fayantoo ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, parce que yàgg na koo rëbb. Lii yëpp nag li ma ci jaaxal, kilifa yi ñu ngi koy dégg di ko gis, mais kenn du wax. Macky daal am na fu mu dugal gaay yi.